Ngir Yàlla. Nañ dem ak seen alal, buñ demee jàppale leen ngir Yàlla. Ñu am ay kër yu ñu dëkk, am fu ñu nekk ba yëf yi jeex. Waaye fi mu ne wax ji amul njëriñ. Xam nga ki nga xam ne ñu ngi ko xoj, nga naan bàyyil yow, yow xoolal ni ko xoj, nii la ko defee, nii la ko defee, loolu da koy gaañ rek. Da ngay dindi loxo ba ba xoj bi dañ. Waaw kay, léegi ndox mi jàll na seen kaw ba ndox mi ñëw na, li ci des nag mooy dimbal leen. Ku am alal na nga dem foofa, soo demee foofa nga xettali leen. Kuy wut Yàlla nga dem foofa nga xettali leen. Li nga am nga def ko fa moo gën. Man de loolu laa ci xam. Kenn ku ne la nga am nga def li Alquran wax, jàppale sa morom ci li nga am. Ndax kenn ku ne li nga am kat bu la ëppee, xam nga ne la ci des am na ko moom. Li nga am bu la ëppee, la ci des am na ko moom. Kon nag jox ko ko moom. Taawunu alal birri wa taqwa, dimbalante ci leen ci lu baax ak ragal Yàlla. Dimbalante leen ci lu baax ak ragal Yàlla. Waaye wala taawunu alal ismi wal udwan, bu leen dimbalante ci bàkkaar ak noone. Noone kenn du ci dimbalante nit. Nit bu noonu nit ñëw wax la, da nga ko naan déet, bul def noonu, defal nii, defal nii, defal nii. Nit bu bëggee mooy Yàlla, da nga ko naan déet, ëpp naa def, mooy Yàlla dafa xaraam, Yàlla da koo bañ, bëggu ko. Waaw, dimbalante leen ci lu baax, bañ a dimbalante ci lu bon. Loolu la Alxuraan wax. Alxuraan nag li ñun moom lañ gëm, ndax mooy waxi Yàlla, Yàlla moo ñu bind, moom rek lañ mën a gëm. Gëmuñu dara, loolu rek lañ gëm, Alxuraan rek. Li Alxuraan wax lañ gëm, li Alxuraan waxul gëmuñu ko. Li Alxuraan wax rek la ñu gëm. Dimbalante leen ci laan ci lu baax ak ragal Yàlla, nañ ci dimbalante, nañ leen dimbale ñoom ñëpp. Waaw, ñi nekk ci ndox ma, ñi ca gaañ nag, Yàlla leen Yàlla yërëm. Waaw, ñi ca gaañu, Yàlla leen Yàlla yërëm. Ñu ngi masawu seen mbokk, di leen masawu bu baax ñoom itam, di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal leen ko ci ndox mi ci kàttanam mbaam. Waaye ndox mi jaam la, Yàlla jaam la, Yàlla jaamam lu ko neex la koy def loolu. Moom jaami lu neex jaami loolu ne amul solo, li neex Yàlla am solo. Waaw, li neex jaam yi amul solo, li neex Yàlla am solo. Li neex Yàlla mooy na ndox mi dal ci kaw jaam yi, na jaam yi muñ, xam ne looloo neex Yàlla. Waaw, nit defu ko, bu ko nit defoon tey coow dana sonn, kon dana sonn de. Waaye nit defu ko, ki ko def mooy moo ñu moom, ki ñu moom moo def. Waa léegi bu ndox mi màmmoon nag lakk àdduna bi yëpp, ñun ñëpp ñu dee, kon kay mu gën a métti. Waaye nag Yàlla def na yem na fële, Yàlla na fa gën a yem ti itam ñu jàppale leen ba ñu génn ci ak jàmm. Loolu nag laa ci xam, ti loolu la ci Alxuraan wax. Waaw koy.
Loolu am na solo. Waaw Oustaz, ñu continuer rek ci li nga xamante ni moom moo di politique bi. Gis nañu ki nga xamante ni moom moo di premier ministre Ousmane Sonko, ki nga xamante ni moom moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bi nga xamante ni yàgg nañu wax projet bi nga xamante ni moom la ñu yéene yore Sénégal, keroog ca Diamniadio nag wane nañu li nga xamante ni moom la ñu bëgg. Vision nag 2050 la ñu wax. Ñu bëri nag jàpp nañu ni que li nga xamante ni moom moo di projet bi projet naxee mbaay la rek, parce que 2050 fii am na ñu bëri sax peut-être que du leen fi fekk. Naka nga jàngate wax yu mel noonu?
Ah waaw, nit ñi ñoom loolu seen bëgg-bëgg la rek. Xam nga nit dafay wax lim bëgg, Yàlla def li ko neex. Jaam day wax li mu bëgg, Yàlla def lu ko neex. Loolu bëgg-bëggu om Bachir la rek. Nit nag bu waxee bëgg-bëggam, da nga ko cay ñaanal. Waaw, da nga ko cay ñaanal Yàlla defal ko ko, parce que du liggéey bi demeewul noonu. Waaye nag lii naxee mbaay la, lii du dëgg, nangam nangam, loolu daal man d'accord ma ci. Li ma d'accord daal mooy ñu jàppale leen rek. Waaw, bu dee naxee mbaay baax na, bu dul naxee mbaay baax na, lépp a ngi suñu kanam. Waaw, waaye nag jaam moom li mu bëgg rek mooy wax li mu bëgg. Yàlla moom mooy def lu ko neex. Nee na faalun lima yuridu, faalun lima yuridu, maay def li ma neex, du ngeen def li leen neex, maay def li ma neex. Waaw, kii def li ko neex kay jeex na. Kon ñun dañuy wax rek li ñu bëgg, Yàlla def li ko neex mu jeex. Waaw, ñoom loolu la ñu bëgg, lañ bëgg Yàlla leen ci Yàlla dimbale, Yàlla leen ci Yàlla jàppale ba ñu am ko. Gis nga daal moom réew mi, nañ leen ñu góorgóorlu, ñoo bokk réew mi. Waaye bu ku ne aw fa, kenn ku ne bu awee benn côté, kii aw fële, kële aw fële, du sotti de. Nañ leen ñu bokkandoo def li Alquran wax: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yéen ñëpp ànd leen ci buum gi, ngeen téye ci, bu leen teqale ko. Waaw, Bu leen teqale ko, bu ngeen teqale ko rek dana baax, waaye buñ teqale ko du baax. Waaw, buñ teqale ko du baax, buñ teqale ko dana baax. Kon nag ñoom seen yéene lañ am, yal na Yàlla ànd ci yéene yi. Waaye Yàlla moom lu ko neex lay def, su ko neexee aw nële, ñun ñu aw nii, bu yàggee ñuy fekk Yàlla rek, waaye ñun mënuñ dara, Yàlla rek a man. Waaw koy.
Alors Oustaz, gis nañu tamit li nga xamante ni moom moo di ay élection législative anticipée bu ñu war a amal novembre bi nga xamante ni moom la ñu jëm. Bokk na ci li ko waral nag mooy ñu taxawal haute cour de justice, maanaam mën a àtte ñi nga xamante ni ñoom ñoo di président yi ak ñi nga xam ne dañoo amoon ay ndomba tànk te ñu jàpp ni que dañoo luubal suñu alalu réew. Naka nga jàngate loolu?
Ah, moom de bu fekkente ne ñi fi nekkoon dañoo dëgg fi ñu dëgg te ñoo fi ëpp ay député, nga xam ne lu ñu indi duñ ko wate, kon kay nañ def luñ koy watee, te mooy tas ko wotewaat. Bu ñu wotewaatee, bu fekkee ñi fi nekk gañe nañ, su boobaa nañu doxal liñ bëgg. Loolu rek moo ci nekk, loolu rek moo ci nekk. Gis nga nit daal, nit dafa war a dëggu, nit dafa war a dëggu. Buñ la joxee alal da nga koy teg ci yoon, loolu mooy dëgg. Buñ la joxee alal da nga koy teg ci yoon, moo gën jàq ak tiit ak seeti sëriñ seeg dem njibar ak lépp nga di ko def, amul njëriñ. Nekkoon ci dëgg rek am njëriñ. Nit ñi nañu dëggu, nañu dëggu, nañu dëggu. Dëggu moo am solo, li ci des amul solo. Lii ngeen def nii, lii néew na, waaye njëlbeen nga xam leen fu mujjee jëm. Waaw, lii moo ëpp solo dem di sàcc ak di tappaleeg di def lu kenn xamul, kenn xamul loolu lan la. Nañu taxawal ci njub. Buñ saxee ci njub, buñ ne nañ def naa ngeen acca, nañ def naa ngeen acca. Ki nekk ci njub loolu lay wax, waaye ki nekk ci njub day dëgëral rek, di dëgër, di dër, di dër ba mu yàgg ba pexe amatul. Waaw, bu pexe amul nag doo dem, bu pexe amul doo dem. Kon nañ leen ñu góorgóorlu ci njub, nañ leen ñu góorgóorlu ci njub, nañ leen góorgóorlu ci njub. Man daal loolu laa ci xam, te loolu la ci Yàlla wax. Yàlla nee na bu ñu saxee ci njub kenn du ñu man. Aleykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum. Waaw, Yàlla nee na dénk naa leen seen bopp, ku sax ci njub nag kenn du la mënal dara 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 dara. Waaw, ku saxul ci njub nag yaa xam, waaye man Yàlla daal ku sax ci njub kenn du la mënal dara. Aleykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum. Waaw, sax leen ci njub, bu ngeen saxee njub, ku saxul ci njub du leen mën a dara. Xanaa xamoo ni ku juba di mooy dal ci kaw nit, waaye ku jub mënu ko, man du ko, du dal ci sa kaw. Ku jub du dal sama kaw, du dal ci sa kaw kay. Waaye ku saay-saay mooy fekk ku jub bëgg koo gaañ. Waaye nag boo jubee saay-saay du la mën a dara. Waaye nañu góorgóorlu jub, nañu góorgóorlu ci njub. Waaw, nañu góorgóorlu ci njub. Njub daal am na solo. Waaw, boo jubee jubal am na solo, waaye boo dëngalee nag amul solo. Da ngay tiir rek, lu ne ngay wax, lu ne ngay wax, lu ne ngay wax, loolu amul solo. Nañu jàpp ci njub, nañ jàpp ci jub, jàpp ci dëgg. Waaw kay.
Alors naka nga gisee li nga xamante ni moom moo di suñu këru àttekaay yi nga xamante ni nekk na fi, ñu jàpp ni que sax wala sax loolu moom constitution bi moom moo ko teg, mënuñu àtte ku ci mel ni président Macky Sall ak ñenn ci ay ministre am, ba ñu bëgg a taxawal këru àttekaay bu mag bi nga xamante ni mën na ko àtte? Naka nga jàngate loolu?
Ba ñu
Ba ñu tax bëgg a taxawal haute cour de justice, maanaam haute këru àttekaay bi nga xamante ni moom mooy àtte koo xamante ni si président nga wala sax nga am malaanu kiiraay boo xamante ni suñu tribunaux yi fi nekk mënu la àtte.
Aywa, loolu jaru ko nag. Wax dëgg Yàlla, nañ leen baal. Ku mel ni président liggéey na li mu liggéey jam ñaajo, li mu def ñëpp teg nañ ci bët, waaye di ko toppati di indi coow amul solo. Nañ ko bàyyi, def na njàmbaar, président def na njàmbaar, ndax li mu liggéey ku fi ñëwati bala ngaa liggéey lu mel noonu da nga sonn. Kon nag di ko toppati naan moo def léegi xaalis bi moo ko jox diw ak moo ko jox de, loolu lépp day leen sonnal. Nañ bàyyi jàmbur, liggéey na ba sonn, dem na di noppalu, nañ ko bàyyi mu noppalu, ñu ci des continuer rek. Man de loolu laa ci xam. Waaw, waaye nag jël nit rek naan nañ wut attekaay ak nangam attekaay, attekaay bu ko atteeg, ndax ñi fi ne mënuñ ko atteeg, loolu lépp coono rek la, coono rek la indi ak coow ak xëccoog buuxante rek, te amul solo. Da ngay dem a dem a dem a dem ba sa date jeex sax. Waaw, datu lan date bi nga xam ne moom nga war a toog day dem ba jeex. Su jeexee nag nooy def? Doo liggéey dara. Bu ko defee réew mi ne la liggéey dara. Nañu bàyyi xëccoo bi, nañu bàyyi fayantu bi, nañu bàyyi lépp mu sedd te ñu fas yéene liggéey. Nañu bàyyi xëccoo bi, bàyyi féewale bi, bàyyi lépp mu sedd te ñu fas yéene liggéey. Man de loolu laa ci xam.
Waaw, buñ fasee yéene liggéey daal moo am solo. Waaye Yàlla nee na bu ngeen defee noonu lu baax. Yàlla nee na daal sax leen ci njub, sax leen ci njub, njub daal moo am solo. Baax na.
D'accord. Oustaz, ci fas yéene liggéey googu, ñoom ñu ngi ko yaakaaree ci Assemblée nationale pour bu ñu fa amee majorité, parce que bu ñu fa amul majorité, dañoo jàpp ni que lu ñu teg ci loi wala règlement, opposition bi mën na ko contrecarrer. Mais beneen parti bi, opposition bi tamit, dañoo bëgg li nga xamante ni ñoom ñoo di seen majorité pour que ñoom tamit lépp loo xamante ni état teg na ko te neexu leen, ñoom tamit ñu contrecarrer ko. Est-ce que jàpp nga ni ci loolu noonu Sénégal mën na normal?
Ah, du normal. Sénégal du normal parce que ñoom jàpp ñu ne ay sénégalais lañ. Buñ jàppoon, bu fekkoon ne ñële malien lañ, ñii di sénégalais, ñii di xëcc, ñii di xëcc, waaw kay. Waaye ñëpp sénégalais lañ. Waaye ku ci nekkul ci njub, bàyyi leen ko ñu teg ko ci yoon. Ki nekk ci njub nekk ci njub, loolu mooy dëgg. Waaw, waaye li ngeen def du dëgg. Waaw, léegi luñ bëgg, bu président tegee dara ñu teggi. Waaw, parce que ñoo nekk ci majorité bi. Nekk ci majorité tax rek nga toog rek léegi lu président teg nga teggi. Président na woote waat na pour bu léegi bu amee majorité mën a doxal li muy doxal. Ne ko nit ñi jàppale rek, ne ko nit ñi jàppale, jàppale seen bopp, jàppale réew mi pour mu mën a dem. Waaw, ndax bu amul majorité du dem, te kon réew mi du dox. Réew mi ci galang-galang rek lay nekk, galang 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 yu kenn xamul. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ndóol yi bëgg a dee, ñun ñuy sonn rek. Waaw, ñu jekk jekk nañ ba pare, ñu sonn sonn nekk ñoo fay ne di sonn. Boo defee ñun ñoo fay ne di sonn. Nañu bàyyi ñu voté, ñi jàppale président ba mu am ndam, jeex na. Su amee ndam nag doxal li mu bëgg a doxal. Waaye ku amul ndam doo mën a doxal assemblée. Bu fekkente ne yow amuloo majorité bi, kële moo am majorité bi, ah kon doo doxal dara. Waaye boo amee majorité da nga mën a doxal. Kon nañ ko jàppale rek, waaw.
Am na solo Oustaz. Ci biir loolu dañoo gis ki nga xamante ne moom moo di Bougane Gueye Dany, heure boo xamante ni premier ministre génn na def déclaration, def li nga xamante ni moom moo di discours wala sax déclaration, bu dee midi, bu dee midi une minute dina génn wala midi 30. Gis nañu ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Fatou Ndiaye mu ngi koy corriger, mun nañ ko wax, parce que nee na ko nga jël sa yoonu bopp te bàyyi fu président, fu Ousmane Sonko waxee wala Diomaye Faye nga génn riposte. Naka nga jàngate loolu?
Man daal li ma ci jàngale mooy li Bougane waxoon rek. Nañ ko waxtaanee. Mooy émission bii nga xam ne mi ngi koy def Sud FM, Sen TV, astafurlah, mi ngi koy def Sen TV. Nga xam ne Bougane moo ko initié. Nañ ko waxtaanee, nañ waxtaan rek. Bu ñu waxtaanee dinañ juboo. Li leen féewale war nañ koo xam. Buñ ko xamee nañ jël loolu rendi ko sànni ko. Seytaane la rek. Seytaane la rek, seytaane jaxase nit ñi rek. Seytaan nag li ñu war a jël jàpp ko rendi ko doxal ko ci mu mën a man fee jógee. Waaye buñ ko deful du baax. Waaw, parce que bu kii waxee lee, kee wax li, kii wax li, kii wax la, loolu lépp ay affaire seytaane la. Mooy jaxas seen diggante rek. Bu ko du tàyyi nag, moom seytaane du tàyyi mukk mukk mukk, ndax dana sawar kii wax, sawar kee tontu, sawar kii wax, sawar kee tontu. Bu yàggee du yàqu, yàqu yàqu lay jur. Nañu góorgóorlu waxtaan, nañu waxtaan, nañu waxtaan. Bu ñu waxtaanee dinañ juboo. Ñu bokk yoon mën nañoo waxtaan, waaye ñu bokk yoon bu ñu nekkee di xuloo, bu yàggee ñu romb leen fa, daneen fay romb dem. La sëñ Babacar waxoon ca gaa yi demoon tool yi, nee li leen daloon ñu bañ mu dal ñu. Gaa yi demoon ca dem ca tool yi, dañoo dem ba ca suufu daqaar ga, ñu tëdd fa di nelaw. Ñii ñekk fay nelaw. Ñi mujj ñëw yee leen di xuloo ñoom, di yéen waru leen toog fii di nelaw, ñu yebal leen tool ngeen di nelaw, ñun ñu ngi ñu fekk leen ngeen di nelaw. Ñu ne fay coow ba midi jot ñu àndoo ñibbi, ñoom ñëpp a yem.
Kenn liggéeyul.
Waaw, kenn liggéeyul dara. Loolu moo ñuy dal nag suñ moytuwul. Sénégal bu ñu moytuwul loolu ñuy dal. Waaw, bu ñu moytuwul loolu ñuy dal. Macky Sall daal suñ moytuwul mu gën ñu demin. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Ndax itam dem na, def na li muy def, dem na yoon, boolewu ci dara. Kon nañ leen góorgóorlu nag, nañ leen góorgóorlu. Wax yi amul solo. Waaw, nañ jàppante rek, nañ bokk waxtaan, nañ bokk waxtaan, nañ bokk waxtaan. Buñ bokkee waxtaan ñoom ñaar danañ juboo. Buñ waxtaan rek danañ juboo, nañ waxtaan rek. Waaw, bu ñu waxtaan danañ juboo, nañ waxtaan.
D'accord. Alors ki nga xamante ni moom moo di premier ministre Ousmane Sonko nag, ni mu naree battre campagne am bokk na ci li nga xamante ni moom moo di woo Sénégalais yi foofee ca Diamniadio, surtout tey sax la nar a collecté li nga xamante ni moom moo di, mën nañ ni cagnotte la wala sax li nga xam ne Sénégal yi sax ñu ko jàppee li nga xamante ni moom moo di yalwaan.
Loolu lépp, oustaz, nekk na loo xamante ni si Sénégal yi seen biir ñoom ñoo koy waxante. Ginnaaw bi nga xamante ne wax na ni que dafa bëgg koo xamante ne am nga 100 francs wala 1000 francs, koo xamante Sénégal lambda bu mel ni man yorul dara, ñi nga xamante ne ay fonctionnaire lañ, ay ministre lañ, 1 million la ñu commencé ba sax bu ñu amee 3 millions ñu jox ko xaalis boobu pour que mu mën a battre campagne am. Am na ñoo xamante ne nag d'accord ñu ak moom, naka nga jàngate loolu?
Ah, mais kuy def luñ d'accord amul, kuy def lu ñëpp d'accord amul. Ñii dañuy d'accord, ñii duñu d'accord. Waaw, ci li ci kanam rawul bët, nañ bàyyi ba pare. Li ci li loolu amul solo. Campagne lay def, ñu ne dañuy yelwaan quoi, ku dul yelwaan fi yaa ko gis. Ah, ñun ñëpp a yelwaan di, ndax bu gàmmu ñëwee wala lang nang nga am sa gàmmu baa nga am sa conférence, yaa ngay téléphoné, yaa ngi ci ministre yi, yaa ngi ci député yi, yaa ngi ci ñu am xaalis di wër rek pour ñu dimbali la, pour ñu dimbali la. Donc ku dul wut ndimbal amul, Yàlla rek a dul wut ndimbal. Waaw, ku dul wut ndimbal amul, Yàlla rek a dul wut ndimbal. Nañ leen ñu ko dimbale, loolu la wax. Ngeen dimbale ko, ñi am nañ ko joxe, ñi amul nañ muñ te ñaan am rek, parce que lépp ci réew mi la. Waaw, ñi am nañu joxe, ñi amul nañu ñaan Yàlla am. Waaye réew moo xam ne daal lu yëngutu rek weddi rek, contre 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 daal moom da bëri na. Waaw, contre daal moom bëri na fi daal. Waaw, bu dee lu yënguñu contre ko, lu yënguñu contre ko, ah waaw, baax na. Bu dee yelwaan kay, ki ñu fi yelwaan bëri na, yelwaani téléphone yaa ngi fi, yelwaani téléphone yaa ngi fi. Waaw, woote nangam sama nangam ngi loo ci xam, woote sama nangam ngi loo ci xam, woote sama nangam ngi loo ci xam. Waaw, baax na, incha Allah danaa ci taxaw bu xari tabaski yi ñëwee noonu, gàmmu noonu, korite noonu, koor sama suukaru koor noonu. Ah waaw, ñëpp a yelwaan kay, yelwaan la rek.
Dégg nañ ci ay biir waxam sax mu ni moom comme ça ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gi génn ni ñu doon doxale du ko doxale, di jël xaalisu réew bi di ko campagne, di ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay minute, ay kii, ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di topp, di leen jox ay t-shirt ak yooyu. Dafa bëgg moom xaalis bi mu koy defee mu lew, kee génne xaalisam, kee génne xaalisam, ñëpp boole jox ko moom mu def campagne, moo ko gënal muy def loolu.
Ah waaw, ba tey baax na rek, gannaaw moo gënal mu def loolu. Bu lii sottee kay baax na, su lii sottiwul nag?
Ah, dina doy waar, xanaa mu xool ci ay affaire boppam.
Bu lii sottiwul du sotti di. Waaw, moom kay bu lii sottee dana baax, bu lii sottiwul na mu dellu ci campagne xaalisu réew mi rek, parce que xaalisu réew mi rek la fi ma ne moo fi nekk. Xaalisu réew mi moom tànk bàyyi wuñu di ko jox ay nit ñu koy def seen poche naa réew maa ngi dox, du sotti. Réew nañ ko delloo ci alalu réew mi, nañ ko delloo ci réew mi. Waaw, yoon yeeg, paj meeg, tali yeeg, courant beeg, ndox meeg, téléphone yeeg, yooyu yëpp nañ ko ci delloo. Waaw, buñ ko ci delloo rek mu baax, waaye buñ ko delloo ci poche nit ñi du sotti, parce que ki nga jox ci poche am moom mooy kaas naan wuyi li mu wax dëgg la, nañ def nii, nañ def naa, fekk déedéet du dëgg. Lii dëgg daal mooy nañu jël alal di delloo ko ci réew mi, waa réew mi wut seen alal yi bopp nag ñoom itam def seen poche. Ah, loolu mooy dëgg. Waaye jël alalu réew mi pasar pasaree ko, jox ko ñii, jox ko ñii, jox ko ñii, ku ne wuy rek nga jox ko, ne wuy ko jox ko, ne noo doo ko jox. Mel ni loo moom du loo moom, lu réew mi moom la. Li réew mi moom nag nañ ko delloo ci réew mi. Loolu mu wax nag dëgg la, nañ ko delloo ci réew mi, bañ a def niñ daan def. Moom du campagne yi noonu, dëgg la, waaye itam nag na fekk li mu wax mu koy defee noonu. Waaw, na fekk ñu koy defee noonu. Buñ ko defee noonu daal dana baax. Waaw, su fekkee ne lii muy woote Yàlla defal na ko ci ndam, baax nañu campagne loolu. Su ko ci Yàlla defaloon ndam itam, xaalisu réew mi lay mujj jël rek, amul solo. Xaalisu réew mi rek lay mujj jël, amul benn problème.
Amu leen question? Amul question, d'accord. Alors oustaz, suñu question bi mujj sax, xam naa ne li nga xamante ne moom moo di xew na ci dëkk bi la, dañoo gis benn xale bu jigéen boo xamante ni dañu ko rey foofu ca Ngor. Ñu wax ni que ca Ngor, voilà, ci néeg bu mu nekkoon. Ñu wax ni que ki ko rey moom benn xale bu góor la boo xamante ni da doon séq ak moom, maanaam xale bu jigéen bi da doon jaay boppam. Ñu jotee ci loolu niñ ko defee, xam naa peut-être que bëggewu ko noonu, léegi mu daal di koy rey. Léegi ki ko rey, ban àtte la ko lislaam àtte?
Rey ko, ah, islam kay àtteem soriwul. Islam nee na an nafsu bi nafsi rek. Waaw, ku rey nañ la rey. Islam daf ne ku rey nañ la rey, waaye nañ dellu ci lan mooy cagatu.
Cagatu mooy lan? Jël sa bopp defar ko di ko jaay, amul njëriñ. Loolu pertement la. Te bépp jigéen bu koy def, sa mujj nii rek lay doon. Sa mujj da nga alko. Gis naa benn jigéen Thiès. Man nag dëkkuma Thiès, Tiwaawoon laa dëkk. Ñu bëri defe nañ ne Thiès laa dëkk, dëkkuma Thiès, dama fay liggéey comme ni may liggéey fii rek. Rajo boobu, rajo Sud FM daa nekk bu Thiès. Waaw, dama fay liggéey comme ni may liggéey fii. Mais dëkkuma Thiès, Tiwaawoon laa dëkk. Ca kër sëñ Babacar Sy laa ne, maa yor daara ja. Waaw, foofu laa dëkk. Ma wax leen leer nag. Ngeen yóbbu.
Xam nañ loolu.
Waaw, dégg nga.
D'accord.
Waaye ngeen ne
kuy jaay
kuy jaay boppam du dëgg. Xam nga ni jël sa, gis naa koo xam ne Thiès la nekk. Moom ndaw si dañ koo dóoru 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 dóor ba mujj ndeysaan day raam. Mu jëm yëpp day raam. Te boo gisee ni mu rafete woon ak ni mu meloon, waaye gis nga ko tey dafa mujj paralysé, mënatul dox, day raam rek. Benn bis nag may dem te jaar ci tali bi ànd ak ku ñuy wax Pape Jaxate, ñuy dem, mu ne ma: "Xam nga kii kan la?" Ma ne ko: "Déet, kii kay Yàlla moo ko xam. Kii kay ndeysaan ni mu mel mëtti na trop." Mu ne ma: "Lii ci baari lañ ko defee. Dafa rafetoon, jongoma la woon, moo doon dof doflu ba ñu dóor ko ba mu def nii." Seetal loolu. Jigéen juy jaay, gis nga, amul kenn kuy ne ci lu bon sa mujj di baax. Kenn nag, kenn du ne ci lu bon sa mujj baax. Lu bon moom boo ci nekkee sa mujj lu bon rek, lu baax boo ci nekkee sa mujj lu baax rek, kenn amu ci pexe. Waaw, nekk ci lu bon am lu baax amul, nekk ci lu baax am lu bon amul. Ne ñu góor góorlu, waaye dem di jaay sa bopp buñ mujj rey la ca, loolu amul solo. Ka ko rey nag dañ koy rey, ki ko rey dañ koy rey. An nafsu bi nafsi la Yàlla wax, nee na ku rey ni rey leen ko rek. Te wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla nee na bu dee ku dee, ka ko rey ngeen rey ko, bu yàggee ngeen am jàmm. Su ngeen bëggee jàmm dee leen feyonte, su ngeen bëggee jàmm dee leen defante. Ku def def leen ko, def def leen ko, bu yàgg ngeen am jàmm. Waaye bu ngeen ko deful du ngeen am jàmm. Wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Su ngeen bëggee jàmm dee leen defante, ku def def leen ko. Mas naa dem, bi ma demee Màkka, dama gis ci Madinatul Munawwara benn waay butigam mu ngi ko bàyyi noonu di dem jàkka ji julli ji. Ma ne ko: "Yow doo tëjee boutique bi, li ngay def wóorul." Mu ne fii kenn du fi def loolu, ku sàcc ñu dagg sa loxo, fii ko fi sàcc ñu dagg sa loxo. Amul dara, sérieux moo fiy dox. Ku fi def, ku def lu dul noonu dañu jàpp la, te buñ la jàppee dañuy dagg sa loxo. Ma ne waaye xoola xool lii la Yàlla di wax ne wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waaw, ku def ñu def la, moo leen di may jàmm, moo leen di may dund bu baax, moo leen di may stabilité, ngeen mën a dal yéen ñëpp, yéen ñëpp ngeen mën a dal. Waaye bu fekkente ne loolu amul, nit ñi duñ mën a dal. Kon nag kooku def loolu, ndaw si moom am na ak Yàlla problème. Te buñ ko reyuloon nag, buñ ko jàppee dañ koy dóor. Bu dee amul jëkkër, bu amee jëkkër dañ koy rey. Waa a bañ a rey lan bañ a rey. Waaw, ku am jëkkër kay booy mooy Yàlla, buñ la jàppee dañ lay rey. Waaw, te duñ la rey sax directement, indirectement lañ lay rey. Jamat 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 ba nga faatu, ñu jël la, sang la, sang la, jullee la, suul la ci armée la, bàyyi la ak Yàlla. Moo góor jigéen, góor ñi ngeen di wax góor jigéen te muy ñaari saay-saay yooyu ngeen di wax góor jigéen bindeefu Yàlla la, waaye ñii ñaari saay-saay la. Waaw, góor jigéen mooy ku ñu bind mu yor melokaanu jigéen, mel melokaanu góor, kooko bind Yàlla la, ko kenn amul ak moom affaire. Waaye ki ñu amal affaire mooy góor gi fekk góor mu juutal ko, sëyee ko, kookoo am affaire. Bu ñu leen jàppee ñoom ñaar ñëpp la ñuy rey, dañ leen di jamat, di leen jamat, di leen jamat, di leen jamat ba ñu dee, ñu sang leen, sang leen, jullee leen, yóbbu leen ci armée la. Waaw, waaye nag ku doye di rekk leen di jullee, ku mel ni man.
Alors jërëjëf Oustaz, su ngeen paree rek ñu tàggoo. Ah Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggoo mbokk internet yi.
Waaw, li ñuy tàggoo mooy rek ñu dolli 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 taxaw ci réew mi rek. Réew mi daal ñoo ko bokk, nañ leen ci dollee taxaw. Te réccu day fekk jëf wees. Su ma yëgoon ñu def nii, defoon noonaa ko gënoon.
Dëgg la.
Su ma yëgoon def nii, defoon noonaa ko gënoon balaa sama yëgoon di ñëw. Kon nañ leen ñu góor góorlu, jàppalante, ndax suñu réew mi dox moo gën a baax. Waaye buñ ko deful réew mi du dox nag, ndax coow li bari na. Te ba ñuy faloo ba léegi ñu ngi taxaw rek di seet fu ñuy jaar, fu ñu jaar ñu ne leen du fi. Waaw, Moom daal daana xalaa mandiir bàjjo la rek la.
Xalaa xalaa doo fi jaar.
Mu ngoog. Loolu daal ci la ñu nekk fi mu ne, ci xalaa mandiir bàjjo, xalaa xalaa doo fi jaar. Bu ñëwee yóbbu ñu ne de ah fii kay doo du doon fii, moom fii du doon fee. Ñu defaraat wote, ñu ne du doon fee. Kon nag nañ fexe ba mu doon fee rek. Waaw, na doon fenn rek. Waaw, moo gën. Waaw kay.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf.